Maa ngi gis nit ñi di challenge li nga xamante ne moom la Khadim Ndiaye Rachid wax. Mu nekk nag wax bu am solo boo xamante ne war nañu bàyyi xel wax ja la mu làmbool. Wax ji li mu làmbool mooy lan? Mooy li muy wax naan ku bëgg ñu jaamu la da ngay def li Yàlla def. Mu lim yenn xéewal yi nga xamante ni Yàlla daf ñu ko defal, lu mel ni fas, mbaam, géej, asamaan, jaww ji ak suuf si ak yu ci aju. Mu ne képp koo xamante ni bëgg nga ñu jaamu la da ngay def li Yàlla subhaanahu wa taala def, te nee na loolu yow mënoo ko. Léegi nag day am ay sénégalais yoo xamante dañuy jàpp ne nit ñi jaamuwuñu kenn ku dul Yàlla, te fekk ne yoo li Khadim Ndiaye Rachid wax lu am la fii ci réew mi ak ci yeneen i réew ñoo xamante dañuy jaamu keneen ku dul Yàlla. Loolu naka lay amee? Mooy li Yàlla jagoo nga jël ko defal ko keneen. Loolu soo ko tuddee jaamu, jaamu la. Soo ko tuddeewul jaamu, jaamu la. Ñu joxe ci ay misaal lu mel ni ñaan. Ñaan, doomu aadama bu nekk am na limite fu mu yem ci loo ko war a ñaan. Masala nit koo xamante ni yow da ngaa manqué dépense, gis nga ne kii am na xaalis, kooku am nga droit nga ñaan ko. Waaye nga manqué dépense dem ci benn bàmmeelu nit naan da ngay ñaan kooku tëdd foofu noonu, su boobaa loolu boo ko defee bokkaale Yàlla lay tudd, ndax kooku noonu amul dara lam la mën a may, ndax kooku nekkatu fi. Yàlla nee na in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, ñoom de boo leen leen ñaanee du ñu dégg seen ñaan yi, mooy ñi dee. Mu ne nag walaw sami'u mastajaabu lakum, supposons su fekkoon ne ñoom dégg nañ la sax, ñoom nee na duñ la mën a wuyu. Te nee na wa yawmal xiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, yawmal xiyaam day weddi bokkaale ga nga ko doon bokkaale, parce que lan la? Loolu nga koy ñaan moom mënu ko, àqu Yàlla la, Yàlla moom moo ko mën. Kon loolu moo lay won ne ñaan nit ku génn àdduna loolu shirk la, Yàlla moom moo ko tuddee shirk. Léegi nag yow bu la neexee nga def ko ba pare ne yow tuddee woo ko shirk, loolu suñu yoon nekku ci. Ñun li Yàlla wax tuddee ko shirk, ñun loolu la ñu gëm. Yàlla tuddee na ko shirk, kon shirk la, bokkaale Yàlla la. Mi ngo léegi jaamu tamit naka noonu tamit dinañ ko defal keneen ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Masalan Yàlla sant la dara comme ni mu santee julli, woor, dem Màkka, joxe azaka. Léegi nag nga ne benn nit moom moo la ko teggil, wala da ngaa roy ci nit boo xamante ni moom moo la ko teggil, su boobaa yaa ngi jaamu kooku noonu. Loolu jaamu lay fekk tekki, parce que lan la? Yàlla daf laa sant lii, yow nga lànk def li keneen santaane, su boobaa yaa ngi jaamu kooku noonu. Naka noonu tamit lu mel ni rendi. Rendi Yàlla daf ñu wax ni fa salli li rabbika wanhar, na nga rendil sa boroom, na nga rendil sa boroom. Kon lu mel ni tabaski, xam nga ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo santaane ñuy rendi ak yu demee noonu. Waaye waxuñu nag nga am sa gan nga rayal ko dara, loolu kenn waxu ci dara. Waaye ki nga xamante ni day dem ci xamb wala ci jinne yi wala ci xërëm wala moo xam fu mu mënti doon, ay xamb digal ko ko wala njabarkat digal muy rendi dara, loolu noonu su boobaa yow yaa ngi jaamoo Yàlla keneen ci rendi, ndax rendi Yàlla rek lañ ko war a defal. Moo tax mu ne fa salli li rabbika wanhar, na nga jullil sa borom te nga rendil ko. Naka noonu tamit lii di julli, julli bokk na ci lu mel ni sujjóot, kenn waru ko defaral kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla moom moo ñu wax ne laa tasjudu li samsi wala lil qamar, bu leen sujjootal jant te bu leen sujjootal weer. Mu mel ni da nga ne Yàlla lan la ñuy sujjootal? Mu ne wasjudu lillah, sujjootal leen Yàlla alladi xalaqahunna, Yàlla mi nga xamante moom moo sàkk mbir yooyu yëpp. Gis nga ko, lépp da ciy dugg, moo xam nit, moo xam jant, moo xam weer, moo xam lu mu mënti doon. Kon Yàlla rek lañ war a sujjootal. Kon Cheikh Khadim Ndiaye Rachid li mu wax foofu noonu ne doomu aadama bu bëgguñu jaamu la da ngay def li fi Yàlla subhaanahu wa taala def. Ñoom doomu aadama yi mënuñu ko. Mosoo fay gis benn doomu aadama mu sàkk weñ wala yoo, wala li gën a tuuti sax weñ ak yoo. Doomu aadama moom bal dañ koo sàkk, gis nga ko, mi nga ko di ko wërsëgale, amul dara. Kon kooku jeyoowul li nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala moom la moom, mi nga. Kon loolu moom mooy leeralu waxu Serigne Khadim Ndiaye Rachid bi nga xamante ni wax na ko, mu nekk wax bu am solo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن.
لظلم عظيم.
Mbokk yi, dégg ngeen foofu noonu Yàlla lu mu wax mu ñuy nettali Luqmaan la mu doon wax ak doomam. Def na ko yaa bunayya, ay doom sama. Woowin boobu noonu woowin bu xóot la, ay doom sama, ay sama doom, laa tusrik billah, bul bokkaale Yàlla. Inna shirka la zulmun azim, naka bokkaale de mooy tooñ bi gën a màgg. Allahu akbar. Kon bàkkaar yëpp bi ci gën a màgg mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu dafa ànd ak xel sax, dafa ànd ak xel, ndax Yàlla moo bind, moo sàkk, muy wërsëgale, moo moom lépp. Kon kooku kenn waru koo bokkaale. Soo ko bokkaalee rek xamal ni def nga lu mag, te bokkaale day tax nit sax dàkk biir safara, àjjana day araam ci moom. Yàlla ci Yàlla.